Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, rafetloo ti seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi dañ koy doore ak la xew ca hôpital bu Pikine. Liggéeykat ya xëy amal toogaanu ñaxtu gannaaw ba nu ko defee 18 ci weeru décembre bi nekk. Tey dañu xëy dàbbali ko. Ñoom liggéeykat ya la ñuy ñaawlu doxalinu seen jiit. Daañu dégg ci biir xibaar yi secrétaire général bu SUTSAS bu bërëb bu liggéeyukaay boobile. Cardinal Théodore Adrien Sarr nekkoon archevêque bu Ndakaaru, tey nag joxe na message bu mujj en tant que archevêque, ndaxte Benjamin Ndiaye moom moo ko wuutu. Moom cardinal Théodore Adrien Sarr, ni mu ko baaxoo def bu ne bu ñu nee suba la Noël, da daan wax ak askan wi. Tey li mu dénk chrétien yi mooy wooteb jàmm ni mu ko daan defee, waaye it ñaawlu ger gi am ci réew mi ak itam li nga xamante ni si mooy alalu gu lewul. Noël googe sax dañu cay des, ndax bu ñu nee Noël, wax yu bakkane yooyu di ci am. Fi mu ne nii nag, li ñu gis moom mooy amul jullit, amul itam catholique. Li ñu gis ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru, ñu bëri ci askan wi dañuy feete Noël. Ba tax na sax ni ngeen ko gisee, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore lu jëm ci wàllu defar ñam yu bakkane yooyee, ne ñu seenu traite dafa taxaw ndax li ñuy am ci ay commande dafa bëri. Tey ji yem ak 24 ci weeru décembre, li ko dalee tey ba 31 ci weer wi, bés bu ne daañu leen amal loolu ñu naan rétro. Tey nag politique ñoo aye, ba tax na seen chef desk politique di Chérif Dia dina fi teew ci kanam ci biir xibaar yi, ginn ñu ci mbir mi ak it liggéey ba ñu fas yéene amal jëm ci seen wàllu desk ci atum 2015. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës ba ca mujj li ci yéeni kaay yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci ànd, taaxir lu leen ñu yaatal ko. Rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Cardinal Théodore Adrien Sarr joxe na message am, ndax moom ni ngeen ko xamee, archevêque bu Ndakaaru, cardinal ki ko wuutu di monseigneur Benjamin Ndiaye. Tey nag cardinal Théodore Adrien Sarr xëy di wax ak sunu mbokku chrétiens yi niñ ko baaxoo di def 24 ci weeru décembre bu ne, noonu lay demee. Aïssatou Paye Fall moo fa teewal Télévision Futurs Médias. Aïssatou, bu fekkee yaa ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu. Aïssatou Paye Fall. Aïssatou Paye Fall la ñuy àndal, ni ñu ko waxee woon, moom moo nekk fële ca wooteb cardinal Théodore Adrien Sarr. Ni ma leen ko waxee, fàttali xibaar bi tey jii la mu wax mooy ni mu ko baaxoo di def, lu ci ëpp la wax muy wooteb jàmm. Ni ñu ko xamee, moom cardinal Théodore Adrien Sarr, li muy ñaawlu moom mooy lu bëri loo xam ne nemmeeku na ko mu jëm ci wàllu ger, waaye it li nga xamante ne si moom mooy alal ju ñëpp bokk. Aïssatou Paye Fall teewal rédaction bu Télé Futurs Médias ca boobile ndaje. Aïssatou Paye, bu fekkee ne ligne bi baax na, maa ngi lay nuyu, Aïssatou. Mu mel ni nag dañoo am ay jafe-jafe ci ligne bi, muy ay jafe-jafe yoo xam ne dinañ ci dellusiwaat balay xibaar yi di jeex. Ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, beneen ponk boo xam ne junj nañ leen ko, mu jëm ci li xew ca hôpital bu Pikine. Liggéeykat ya xëy amal toogaanu ñaxtu bii nag du bu njëkk. Fan 18 ci weeru décembre bi génnoon nañu daal di amal toogaanu ñaxtu boobile. Ñoom liggéeykat yi sax li ñuy ñaawlu mu ne la ñu nemmeeku ci seen bërëb ba mooy ñàkk waxtaan diggante ñi leen jiite ak it ñi nga xamante ne si ñoom ñooy liggéeykat ya, ak it léeg-léeg ñu ne nañu leen di tegee ay daan, léeg-léeg nee ñu dañuy dem ba ëppal ci mbir mi. Loolu sax tax na loo xamante ne si dañu ko doon ñaawlu. Ñu ne it leneen loo xamante ne si bëgguñu ko, te it bëgg nañu indi ci ay mbir, maanaam nu ñuy jëlee nit ñi foofee. Ñoom daal bu ñu sañoon ñu waxtaan ak ñoom laata ñu indi kenn foofee. Ci noonu Abdoul Dem nekk secrétaire général bu SUTSAS hôpital ba, moom it bu fekkee ni ligne bi baax na, sëñ bi Dem, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni itam niñ ko waxee, jafe-jafe la ñu am ci téléphone bi, du ñàkk balay xibaar yi di jeex ñoom ñoo ñëpp ñu am ak ñoom ñu indi ñu ci ay leeral, muy Aïssatou Paye Fall bu rédaction bu Télé Futurs Médias, Abdoul Dem, secrétaire général bu SUTSAS hôpital Pikine, ak seen toogaanu ñaxtu bi. Ñu wax ci leneen mu jëm ci wàllu politique, dëkk bi am diggante Parti socialiste ak APR. Ñu bëri na neexootul, lu ko waral kenn ku ne ci ñoom yaa ngi génn di wax la nga xamal sa morom, ak it nañuy PS.
War a amalee seen candidat jongante palub njiitu réew atum 2017. Djibril War bokk ci APR, moom rafetluwul doxalinu Parti socialiste. Li mu gis mooy ñooñee dañoo fecc kóllëre. Waa PS moom ñaawlu yooyu lee kàddu ak képp koo xamante ne si am nga xalaat bi. Dañ ci ànd ak gëstu Salimata Seck, ndax ku ne ci ñoom dem na seeti la, dem na it seeti analyste politique yi.
Fi mu toll nii nag, mën nañoo wax ni ku ci ne la nga dencoon yaa ngi koy sànni sa moroom.
Tanor actuellement, kenn xam la super premier ministre la wala boog ministre des affaires étrangères la. Macky Sall fu mu dem moom lay nekkal di duusoo ma jàpp ko mag, lu mu am xalaat wax ko moom mu tett ko magam. Waaye ki nga xam yow da nga ñëw jox sa ginnaawam ne ko yaay sama mag, di ànd ak yow fu nekk, nga xëy suba ne ko yow fee nga toog moom laa bëgg, mais kooku koy jartu ñu mën a ànd quand même. Non, mais mooy ni ma la wax rek, c'est-à-dire que ñoom ki nekk sa premier ministre, directeur de campagne kay, kooku kay ba fu jógee moo lay wutu. Ñoom actuellement ci logique boobu la ñu nekk.
Mu nekk ay kàddu Djibril War yoo xamante ni neexul benn yoon socialiste bi.
Mais Tanor du nekk directeur de campagne. Tanor passé na loolu. Tanor passé na fu muy nekkee directeur de campagne yu kenn. Tanor fi mu toll nii benn poste ko dese, bu dee mën na nekk muy président de la République, mais Tanor dootul delloo boppam gannaaw di nekk directeur de campagne yu kenn.
Analyste politique bi nag di ñu xamal ni dina nekk lu jaaxal askan wi loolu bu ñu gisee Tanor nekk directeur campagne bu Macky Sall.
Ousmane Tanor Dieng de ak taxawaayam ak gëddëm ak jaar-jaaram, mu doon directeur de campagne ñu kenn, dina ma jaaxal fi mu toll nii. Kenn du dàq leen nag ci wàll wi nga xam ne moom mooy politique, waaye dama naan ba ñu yegg ca ñu def ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall premier ministre. Loolu aussi doxalin la ci wàllu wi nga xam ne moom mooy wàllu politique. Mi ngi dépendre ci alliance coalition ba nga xam ne moom la ñuy samp ëllëg.
Mu mel na nag avenir u Benno Bokk Yaakaar ak PS ba léegi tegoogul fu leer.
Parce que Ousmane Tanor Dieng mi jiite parti bi, ban lan mooy place am? Parce que Macky am na poste, mooy président coalition bi, mais coalition bi organisé wuñ ko, du coalition organique, amul vice président, amul responsable jeune, amul responsable femme, amul responsable cadre. Donc PS fan la toll ci coalition bi, xamuñu ko, ndax la coalition n'est pas organique.
Ousmane Tanor Dieng dafa gëdd li nga xam ne moom mooy dënnam, wax ak ñi nga xam ne moom mooy ay militants, ne leen li ñu bëgg moom mooy jotaat ci réew mi. Sañ-sañam la, ndax loo mos mu neex da ngay bëgg di ko tàqamti ko waat.
Liñ ci mën a jàpp mooy kàddug Djibril War yi mën naa mel na alcool bu ñu sotti ci góom.
Système social ci boppam, ñoom ñoo xaw a doy di waar. Ñoom yaakaar ni lépp luy nguur ci ñoom la fekk baax. 40 at lañu fi yore Sénégal, ñu libéré, ñu dàqal leen pouvoir bi ak sama baay Ablaye Wade.
Salimata, dañuy dellu ci hôpitalu Pikine. Mu mel ni jafe-jafe yi ñu amoon ci ligne bi lépp jaar na yoon. Abdoul Aziz Dem, yaay secrétaire général bu SUTSAS ca hôpitalu Pikine, tey ngeen xëy amal toogaanu ñaxtu. Mu mel ni la leen metti bëri na. Sëñ bi, ginnaaw bi ma la nuyoo, ndax mën nga ñoo tënkal jafe-jafe yi ngeen dund? Waaye it ku ne bërëbu fajukaay yéen ne toogaanu ñaxtu, xam ne liggéey ba dina metti, dina metti, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy aji tawat ji.
Waaw, loolu soxna si, maa ngi lay nuyu, di la di rafetlu ci biir, parce que ndaxte dañoo doon toogaan ñaxtu parce que direction dafa rompre dialogue bi depuis que temps yi yëpp passé, dañoo jàll ñu ci yëpp. Après yow ñu ne ko dafa signé woon benn accord boo xam ne 29 % la ci kii yoo xam ne dina mu ne dina ko respecté le 24 février 2014 pour 29 % yi mu mun ko dugal ci budget année budgétaire 2015. Ñun nag ba ñu demee ba mu yàgg nag, ñu xool, mu xoolaat, mu ne calcul yi ñoom dañoo jum ci calcul yi, au lieu de 17 millions, 35 millions la. Loolu ay trentaine de millions la, ba tax na aussi mënu kee ko léegi fay ko ci pàcc budget de 2015 yi. Ñu ne nag loolu nag ñun duñ ko mën a kii, parce que ku mën a tabax nag war a mën a fay bor, parce que soo demee bay tabax benn kii boo xam ne 110 millions la, benn bloc administratif te nga xam ne 75 millions yi BCI la, mais 35 millions yi hôpital bi ci boppam moo koy fay. Ba tax na ñu ne noonu mënuñoo xam te ñu am nañu aussi loo xam ne dañ ko tabax fi sur fonds propre, muy affaire scanner bi. Boobu ba tey pare na, waaye scanner ba tey ñun gisuñu ko. Te plan recrutement, ñu ne ñun aussi dañu ci war a am droit de regard ba nga xam ne wala soit ñu prioriser ñu fi ne au lieu ñuy recruter ñeneen ci kaw ci ñeneen ñi ci ñuy ñëw, ñu bàyyi ñu recruter ñooñu ba pare ñu doog a xool ñu ngi ciy teg. Loolu aussi ñu koy naqarlu ci affaire boobu. Toogaanu ndaxtu bi nag dañ ko kiyaat pour le vendredi incha Allah, parce que ci la ñuy voté budget bi, ñu jéem a xool tout pour ni Tenir considération ci suñu 29% yooyu ñu mun ko dugal ci biir budget, parce que nag nit su jëlee kii, su jëlee engagement, normalement de respect rek moo ci war a kii. Looloo tax nag ñu toogoon toogaanu ñaxtu ci soxna si.
Dem bokk ci SUTSAS, nekk sax secrétaire général ci hôpitalu Pikine, doon indi ay leeral ci seen toogaanu ñaxtu. Rédaction bu Télé Futurs Médias ibbil itam ay buntam ñi nga xam ne ñoom ñooy direction ba, ndax ñoom la ñu joxañ baaraamu tuuma ci mbir moomee. Duñ ko waxee tey jii ci hôpitalu Pikine, xëy faju fa doonoon jafe-jafe ndax personnel ba ñoom ñoo amal toogaanub ñaxtu, fas yéene ko dàbbaliwaat. Leneen loo xamante itam lu fës la ci bés bi di cardinal Théodore Adrien Sarr ak message am boobile tey jii itam ba mu xëyee wax na ci 24 décembre bi di 24 njeexintalu at ëllëg ñu ne Noël. Moom cardinal Théodore Adrien Sarr wax ak chrétiens yi, waaye it wax ak askanu Sénégal, wooteeb jàmm ni mu ko baaxoo di defee ci at mu jot. Waaye it leneen lu mu ñaawlu bokk na ca wàllum ger ak it alalu bu lewul. Aïssatou Paye Fall teewal fa rédaction bu Télé Futurs Médias. Aïssatou Paye Fall, ginnaaw bi ma la nuyoo, ñetti ponk yooyu ana lan nga ciy dolli?
Waaw Fatou, maa ngi lay fay. Tey nag cardinal Théodore Adrien Sarr jox na def na dernier message Noël am bi nga xamante ne day tekki ay ndombol tànkam jox ko kii di Benjamin Ndiaye. Donc moom daal li mu fësal ci message am bi mooy ne message de paix lay jàllale, ndaxte nee na Noël fête de la famille la, fetu bëggante la, fetu jàmm la. Ba tax na muy ñaan jàmm am fekk fépp, muy ci biir kër yi, ci diggante dëkk ak dëkk, dëkk ak nit ki nga dëkkal, diggante dëkkandoo, diggante réew yi nga xam ni xare mi nga fa am. Donc mu profité tamit ci message am bi di ñaan jàmm ci réew yi nga xam ni feebaru Ebola bi mi ngi fa nekk, di ñaan sous région bi yëpp feebar bi jóge fa. Mu dollu ci ne xaalis bu ñaaw bi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, maanaam corruption bu bëri bi nekk ci dëkk bi, détournement de deniers publics bi, loolu yëpp ñu ngi ñaan ñu jóge fii, ndax nee na xaalis luy yàq dëkk la, te gis na ne fu mu toll nii xaalis yàq na réewum Sénégal. Fatou, loolu.
Aïssatou Paye, ñu lay sant di la gërëm. Mu ngoog xibaar bi loolu la. Ñu dem ci foire internationale bu Ndakaaru, wax lu aju ci paj mi. La ñu gis moom mooy lu jëm ci diabète wala cholestérol, bari nañu ko am te ca foire ba lañ ko xamee, ndax dañoo dem ca kaar ba xool seen wérgu yaram. Ña fa nekk ne nga la askan wi jot na ñuy lekk lu baax, waaye it lekk loo xam ne ñam yu sell la yoo xam ne dina gën a wéral yaram wi ak cër yi. Dañ ci ànd ak Fatou Kiné Dem, doxantu na ca car médical ba nekk ca foire internationale bu Ndakaaru.
130 doomu aadama ñu xool seen wér-gu-yaram te fayuñu dara bi foire bi tàmbalee ba tey. Ci ñi ñu jot a xool nag, ñu bari ñu gis ni am nañu jàngoroy diabète ak cholestérol.
Gis nañ ci lu mat 40 yoo xam ni am nañ ay traces de diabète ak d'hypercholestérolémie. Donc pour ñun occasion la woon pour waxtaan ak ñoom bu baax ci seen ni nuy dundee, pour nu seet seen lekk bi ñu war a lekk aussi, surtout faire des activités physiques, en plus de ça faire un traitement aussi.
Bu dee ñi nga xamante ne seen cholestérol wala seen suukar dafa yéeg ba mu ëpp, lu ci bari docteur yi dañ leen di yebal ñu dem ci kër docteur yi nga xamante ne seen xam-xam xarañ na ci faj yile.
Am na si ay cas yu jéggi na dayoo sax, ay ñu ñëw fii solu ba jekk pour ñëw si foire bi, jaar fi rek nu seet la nga am 3 grammes waa de sucre, mbaa nu seet la nga am plus de 3 grammes de graisse, de cholestérol. Loolu nag dañ lay téye lu mat 5 minute, waxtaan nga bu baax, daal la woon ni yow kat yaa ngi dox nii waaye wéroo te feebar bi mun na la daaneel fu nekk. Donc il faut nga jël traitement bu mat, soit nga dem ñëwaat fii, soit nga dem seeti sa médecin bi lay faj.
Ak doxalin bi nag, service médical bu CICES fas yéene def kéemtalaay kàttanam ba xool lu toll ci 2500 nit wala lu ko ëpp ci diiru foire bi.
Fatou Kiné Dem, ñu des ci wérgu yaram ba tey. Bu fekkee ni am na ñoo xam ne ña ngay dem di xooli seen bopp, ñeneen ñi ay doomu Sénégal lañ, bu leen dara méttee du ñu dem hôpital, daanaka ñooy fajal seen bopp wala ñu dem seeti rek seen benn jegeñaale, sama yaram dafa tàng, jox la garab nga naan ko. Automédication lañ koy wax, léeg-léeg mu mën a indi gàllankoor ci wérgu yaram. Lan la mën a jural nit ki? Tontu li ak Pape Fara Ñing.
Jënd garab te amoo ordonnance, li nu mel ne xuus ci dëkk bi. Sénégalais yu bari su amee lu leen métti rekk dañuy jubali ca pharmacie ba. Ñii ñu dajal nag di ko dëggal.
Waaw, loolu du ñàkk. Xam nga yenn saa yi nga jékki-jékki bopp bi metti, nga daw pharmacie, wala yara xale bu yaroo xale bi tàng, nga dem pharmacie. Bon, loolu je pense que ñun ñëpp mës nañ ko def, mais il faut aussi ñu xam ni yenn saa yi yenn feebar yi bu taxawee dafay laaj nga dem seeti docteur.
Bien sûr, chaque jour ñu am cas boobu, nit ñëw ne dañ ma conseillé benn médicament pour lii, mais dañ koy laaj avant ñu koy jox ba pare.
Ku koy def tamit na nga ko jéem a bàyyi quoi, parce que loolu noonu dafa baaxul. Affaire bi méttiwul la, da ngay dem ci médecin, bon, mu bindal la garab, nga jël ko, nga nekk à l'aise quoi. Doo indi sa bopp problème, doo indil ki la jox affaire bi problème quoi.
Ñu bari daal di koy ñàkkal fayda te mun naa jur ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram bu ñu sukkandikoo ñuy yëngu ci wàllu woowu.
Tu sais, l'automédication baaxul, mën na indi ay conséquences, ndax garab bi mën na jëkki alors que yow mënu la jëkk li dal ki, mën na fekk loolu mooy sa feebar.
Ñëw rek sa bopp di métti, c'est vrai, mën nga jël paracétamol pour calmer ko, mais il faut toujours dem consulter, daf si am solo quoi.
Di saafara bu mën a jur jàngoro, loolu tax nag ba pharmacien yu bari di laaj ordonnance ngir nga mën a am yenn garab yi.
Tout ça dañ leen di référé ñu dem wuti ordonnance avant ñu jël benn garab.
Mais pharmaciens yi aussi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, ñu ngi siy jàppale ñoom tam.
Bopp buy metti wala biir buy metti, rawatina yaram buy ruux ak bépp jàngoro, sénégalais yi dañuy faral di jënd ay garab te duñ leen bindal ordonnance. Li nu mel nag mun leen jural ay jëya.
Ñu yegg si ci gëstu yi nu jagleel feetu Noël yi. Li ñu nemmeeku mooy fii ci Ndakaaru, jullit yi lopp ci ñoom dañu koy feete. Ñooñu Aïssatou Paye Fall tase ak ñoom, la ñu tontu moom mooy bu nu koy def seen gune yooyu la ñu bëgg a bégal.
Feetu Noël bu dee chrétien yi ñoo ko moom, bëri na ci ay jullit yoo xamante ne dañu koy màggal. Ñoo ngi fii ci ñaari tali, njaboot gi leen ne ñoom duñu ci des ginnaaw, ndax jullit ak chrétien benn lañu.
Dañ koy féete maa ngi sama yaay mi wax sama rakk bi na ko may xar, ñu def ko ci 31 wala 24, ñun suñu kër famille ñu toog féete ko, naan suñu boisson, waxtaan, seetaan télé, féete ko ci jàmm ak salaam. Taam nga ni feet bi moom feetu ñëpp la. Feetu catholique yi moom ñu leen ñaanal feet jàmm ak salaam, ay mbokk lañu, dañuy yàqal ko.
Beneen boroom kër ne li mu nekk jullit du ko tere màggal bés bi ngir bégal ay njabootam.
Fête bi feetu suñu mbokk chrétien yi la, ñun jullit yi moomuñu ko, bokkuñu ci seen fête la, mais dañuy gis ni dañ ciy ëppal trop. Waaye bu fekkee da nga yor njaboot dëkk ci quartier yi mel ni ñaari tali, communication lu am solo la. Soo amee njaboot da ngay waxtaan ak ñoom, parce que xale bu feet amee mën na gis ñuy def dara, mais nga xamal ko ni yow bokkuloo ci lii. Mun nga leen jëndal nag ginaar, jëndal leen yàpp, defal leen ñu lekk, mais nga xamal leen ni du seen feet.
Mu nekk lu beneen kilifa bi ñu fekk ci këram dëggal, Noël ay njabootam yépp ñooy tase.
Non, man ni ma ko gisee, jullit ak chrétien c'est la même chose, ñun ñëpp benn lañu, ndax ñoom bu ñuy fête seen fête dañuy tibbal ñu lekk ba suur, ñun bu ñuy fête suñu fête dañu leen di tibbal ñoom it ñu lekk ba suur, mel ni comme ñoom dañuy feetu. Damay togg samay ginaar wala samay yàpp, jënd samay boisson, ñu toog fête ko en famille, ñun ñëpp ñu lekk ba suur. Damay jënd cadeau jox sama jëkkër, jëndal samay doom ay cadeau.
Su nekkee ci diine l'islam Noël bokkul ci suñu ay fête, bëri na ci ay jullit yoo xamante ne dañu ciy taxaw ngir bëggal seeni njaboot, rawatina xale yi nga xamante ne ba fi ñu toll dañuy gëm gis Père Noël.
Aïssatou Paye Fall, dañuy des ci feetu Noël boobule. Li ko jullit yi ak ñeneen ñi di feete tax na traiteur yi dañoom fi mu ne nii seen traite la, ndaxte liggéey bi dox na bu baax. Xeetu ñam bu ne dañu leen koy commandé. Bu fekkee ni jamono métti na, ñu bëri ñoom jàpp nañu ne Noël itam faaw ñu def ci biir yi dara. Fatou Kiné Dem ànd na ak Adama Gueye doxantu ba ñenn ci traiteur yooyu le.
Fent indi yu bees bokk na ci traiteur yi di doxalee saa su ne ngir bégal seeni client, rawatina ci jamonoy fête bii. Koppar nag lu mu ñàkk-ñàkk am ñoo xamante ne ba nëga ni dañuy commandé ci traiteur yi. Lii nag yenn la ci recette yu benn restauratrice proposé ren ci.
Alors c'est den farci au marron, farci aux saucisses, farci à viande, ça dépend ku nekk ak li mu bëgg. Une bonne paella avec des crustacés et des pinces de crabe et tout ça, c'est très bien pour les fêtes. Des filets de poisson, mën na am aussi filet d'agneau, des mignons en mignon.
Bu weesoo li ñuy ut a bégal seeni client, la ñu war a def tamit mooy sàmmonteeg tëralin yi ci wàllu cet.
Ça fait 15 ans boo xam ne dañu am docteur en qualité hygiène qui nous accompagne depuis 15 ans. Ça veut dire bu ñëwee moom mooy xool produit bu excès ndax frais na, Ndax qualité bi baax na balaa muy dugg si. Bu ñu koy togg, balaa ñu koy togg aussi, dañuy vérifier produit bi. Et bu ñu ko toggee ba pare, on a des plats témoins qui sont là, qui restent pendant 7 jours.
Métier traiteur nag liggéey bu metti la, laaj sacrifice bu bari.
Restauration moom, boo ko bëggulee, boo amulee xolam, c'est pas la peine nga dugg ci restauration, parce que dafa nekk loo xam ne il faut xol bi yaatu. Benn li ngay def, li ngay togg, il faut nga bëgg liggéey mi. Sacrifice la, ndax dootoo am vie de famille, parce que sa waa kër dootuñ duñ la gis. Surtout il faut avoir un bon mari pour pouvoir supporter ça, surtout bu fekkee jigéen mooy def liggéey mu mel nii.
Jamono metti lool ci wàllu koom, loolee liggéeykat yi di ko dëggal, waaye lu mu metti metti, madame Diaw ne moom dafay bàyyi xel bu baax a baax njëg yi, lépp rek ngir client yi ku ci nekk gis sa bopp ci li ngay jënd.
Tàggat yaram, démb AS Pikine, njiitu réew bu Sénégal jox na leen caabi bus ba mu leen digoon démb sax ca Palais de la République. Ki fa teewoon di parrain bu AS Pikine ak seen jongante ren ji di Youssou Ndour, ministre conseiller. Li mu gis rek moom mooy mi ngi woo doomu Sénégal yi, ñoom ñëpp ñu jàppale AS Pikine ndax équipe bu jàmbaar la. Dañu koy teewlu ay kàddoom, Pape Fara Ñing moo ko taataan.
Maa ngi ci am mbégte bu mag a mag a mag, ndax AS Pikine dootul AS Pikine pour waa Pikine, ndax fii dafa taxaw taxawaay boo xam ne dafay représenter Sénégal. Am match nag Coupe d'Afrique, tuddee ma ko, loolu dama ci ànd ak mbégte bu mag a mag a mag a mag a mag, di ñaan Yàlla bu ñu yeggee ci bés ba, Yàlla defal ñu ndam pour ñu gën a avancer, parce que vision bi moom mooy dëgg-dëgg Yàlla. Équipe bi am nañ ci yaakaar, dirigeants yi am nañ ci yaakaar que ni war nañu mën a yóbbu club yi mu gën a sore. Te loolu incha Allah lépp lu ñu mën encore une fois pour encourager leen dinañ ko def. Mais daal ñi ngi leen di ñaanal, te foog naa nag léegi bal baa ngi seen camp.
Ñu jeexalee tàggat yaram ak arts martiaux yi. 20eelu guddi bi ak ñeent ñu jagleel ko arts martiaux yi, dinañ ko amal 27 ci weeru décembre bu ñu nekk ci stadium Marius Ndiaye. Ñu ne nag li ñu waxtaanee, ñi koy amal bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy association ñi ancien samouraï bu karaté club, ñu leen woowee Ansar. Ñoom nag ñu ne dinañu waxtaane ci thème bi jàmm ci xol yi, waaye it arts martiaux yi ak seen solo. Mu ngoog tàggat yaram fii la ñu koy ndar keppe, ibbi beneen ponk mu soxal rétro yi. Ni ma leen ko waxee woon ci njàlbeenu xibaar yi, tey 24 ba 31 ci weeru décembre, rédaction bés bu ne mu jagleel leen lenn ci suñu rétro yi. Tey suñu ganu xibaar Chérif Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna Faty, nuyu téléspectateurs yi seetaan télévision Futurs
Mu ngoog Chérif yaay chef desk politique bu rédaction bi. Tey politique moom moo ay ci rétro yi, la ca gën a fës itam lu bëri ngeen liggéey ko ci liggéey bu am solo, ñu leen di jaajëfal. Ñu doo ñu wax itam loo xamante ni si soxal na politique ak it lu jëm ci wàllu yoon ak yoonal.
Ni nga ko waxee noonu la, te ku ne atum 2014 wax procès Karim Wade, ñu ngi ko ubbi 31 ci weeru juillet bi ñu génn. Moom nag ñu wax ci dolli rek li nga xamante ni mooy mise en demeure Abdoulaye Baldé, maire de Ziguinchor. Loolu mu ngi xew daanaka ci digg élection locale yi ak dàq gin dàq ki fi nekkoon procureur spécial près la cour de répression de l'enrichissement illicite di Alioune Ndao. Loolu lépp nag ki ñu ko tënkal di Adia Talla.
Ginnaaw 15 weer biñ ko téyee ci biir kaso bi, atte Karim Wade ci la dooree 31 ci weeru juillet. Mu nekk xew-xew bu bëri coow, mobiliser ay jumtukaay yu bëri ci wàllu kaaraange ak doomu aadama. Taskatu xibaar yi ñëpp di ko waxtaanee. Ci ubbite bi, ndaw PDS ak am di jàmm Karim Wade daal di jubali teel ci tribunal ba. Mbooloo mu takku mi ñëwoon feddali kóllëre seeni njiit, tax na ba jur jàmbaarloo seeni diggante ak takk der yi. Ci biir salle d'audience bi, avocat yi di layal Karim Wade ak ñi di layal nguur gi daal di weccante ay kaddu yu ñagas, ba tax na léeg-léeg àttekat bi daal di ajandi procès bi. Fi ñu doon xaare Karim Wade ci procès bi ne dina fa indi ay tontu yu bees, dafa daal di génne feneen. Liñ ko laaj rek tontu am benn la, du ci yéey yàbbi te Bibo Bourgi teewul ci baar bi. Keneen ci prévenu yi di Pape Mamadou Pouye daal di ko ci feelu.
30 fan ci weeru septembre, Bibo Bourgi di élément bu am solo ci affaire Karim Wade daal di am autorisation dem faju ji ginnaaw bi ko cour bi bañalee ay yoon yu bëri. Ñàkk teew Bibo Bourgi nag terewul procès bi daal di wéy. Ñu daal di ci déglu kii di Alioune Samba Diassé, njiitu ABS, Mbaye Ndiaye di directeur ADS ak Pierre Agboba di PCA AHS. Ginnaaw loolu ñu toptal ci seede yi bokk ci Cheikh Tidiane Ndiaye, Cheikh Diallo, Patricia Lake Diop, Pape Diop ak Victor Kantoussan. Ñu di leen di laaj rek ci yan anam lañ taxawalee yenn société yi. Audience yi di wéy. 12 fan ci weeru novembre, ci biir àtte bi la ñu daal di jëlee kii di procureur Alioune Ndao ci boppu CREI yi. Li ko yóbbee rek mooy ñàkk fulaalal dogal yi ministre bi yor wàllu yoon daal di faral di jël. Cheikh Tidiane Mara daal di ko wuutu. Procès bi ñu ajandi ko ba 1 fan ci weeru décembre, muy ajandi bu njëkk. Ci bés bi ñu daal di ko ajandiwaat, muy mbetteel ci avocat yi di layal Karim Wade. 20 fan ci weeru décembre, ate bi daal di tàmbaliwaat ci teewaayu procureur bu bees bi di Cheikh Tidiane Mara, mu tombe ak ñibbisiwaat Bibo Bourgi mi teew ci baar bi. Bokk na ci procès Karim Wade tamit jéebaane yi avocat Karim Wade ci sommet francophonie bi ñu daal di bind benn bataaxal jébbal ko njiitu réew francophone yu waroon a teew. Avocat yi di layal nguur bi tamit daal di ci indi tontu. Atum 2014, kii di Abdoulaye Baldé nekkoon tamit ci ñu bokk ci ANOCI, bëri na liñ ko convoqué ci CREI yi, dem bay naroon ko teg loxo, commission d'instruction bi daal di ko bañ, muy li ko sowee te procureur spécial bi bëggoon ko.
Mu ngoog yoon ak yoonal leneen lu ñu nemmeeku itam, Chérif, diggante bu ñagas bu dox ci nguurug Sénégal ak kujje gi itam.
Soxna si, ni nga ko waxee noonu la, ñagas-ñagas boobu nag li ko gën a yokk bokk na ci traque des biens mal acquis, comme ni ko Adia Talla waxee. Ba tax na ki fi nekkoon njiitu réew Abdoulaye Wade, ginnaaw bi mu defee 2 at ca tugal ca Versailles, daal di ñibbisi ci février, ci pardon, ci weeru avril bii ñu génn. Moom sax bi mu ñibbisee, ñibbisi boobu indi woon na coow lu bari, ba tax na mu ñëw rek ngir ñu daal di génn doomam. Loolu la waxoon. Ba tax na daal bi mu fi amalee ay meeting, yëkkati fi mbiram Petrotim ak lii di ArcelorMittal, nguur gi tamit daal di jël ay tontu ku demee ni ki premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kon coow loolu ba léegi daal moom moo lëmbee li nga xamante ni mooy paysage politique bu Sénégal. Ñu ànd ci ak Codé Ndiaye.
Opposition diggante bi ñagasoon lool ci atum 2014. Lépp a ngi doore ci ab interview bu Abdoulaye Wade defoon ci réewu France. Pape di Soppi daal di annoncé dellu seem ci réewu Sénégal gannaaw 2 at yu mu toog ca France. Dellu si Abdoulaye Wade nag ci réew mi daal di ànd ak coow lu bari. Mu waroon yegg si ci Ndakaaru alarba 23 ci weeru avril, waaye si cappaandaw la njiitu PDS yegg si Ndakaaru ajjuma 25 ci avril 2014. Li ko waral mooy Abdoulaye Wade ba mu jógee ca France dafa jaare ji fii di Maroc laata mu yegg si fii ci Ndakaaru. Pëccoxoo daal di am, libéraux yi génne ab communiqué. Lañ ca xamle mooy Abdoulaye Wade dañu ko tere mu teer fii ci Ndakaaru. Mame Mbaye Niang doonoon responsable aéroport ci jamono yooyu daal di weddi yooyu tuuma. La mu xamle woon rek mooy Abdoulaye Wade dafay théâtre, waaye lépp yemb na ngir avion am teer fii ci aéroport bu Dakar. Ba mu yegsee ci aéroport Ndakaaru, mbooloo mu takkoo takku moom moo ko gàttandu, gunge ko aéroport ba siège PDS. Foofee sax la yëkkatee ay kàddu di tuumal Macky Sall ne avantage yi mu joxoon Sénégalais yëpp nangu na ko, rawatina bourse étudiant yi. Aminata Touré doonoon premier ministre ci jamono yooyu daal di dànkaafu. La mu xamle woon mooy du ñu bàyyi kenn muy salfaañe yoon fii ci dëkk bi. Ñu teg ci ay weer, Front patriotique pour la défense de la République daal di juddu. Kuréel boobu sax na ma amal ab meeting ci 21 ci weeru novembre. Nguur gi tere woon manifestation bu ni mel laata mu koy autorisé. Ñu bari jàpp ne autorisation boobu dafa niroog ab dellu gannaaw ci nguur gi. Ajjuma 21 ci weeru novembre, Abdoulaye Wade yegsi ci place de l'Obélisque si bu 5 waxtu jotee. Ci biir discours am, Abdoulaye Wade def ay révélation yu doy waar.
Administration ni dana leen jox 250 millions de dollars. Rapport conseil d'administration bi nañu ko génne, nañu génne contrat bi ñu signé ak Métal.
Yemu ca, ndaxte dafa tuumal kii di Aliou Sall doon rakk ci Macky Sall ne sàcc la, ndaxte dafa jël 30% ci contrat bi dox ci diggante Petrotim ak état bu Sénégal. Ci noonu Aliou Sall daal di jox ab citation directe kii di Abdoulaye Wade.
Macky Sall xamul Edi Wong, mosu ko gis, mosu ko séen, mosul wax ak moom téléphone, mosuñu toog. Kon kooku naka lay xamanteeg moom ba naan ko joxal ma 30% ay sama rakk ak ay wax yoo xam ne amul benn solo.
Njiitu PDS moom itam def ab conférence de presse. La mu ca xamle mooy dana détruire lii di famille Macky Sall, ndaxte kookee daf koy déclarer guerre. 13 ci weeru décembre, Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di def ab conférence de presse. Lam ca xamle moom itam mooy weddi ay tuuma kii di Abdoulaye Wade, ne la mu wax yépp dara amu ca.
Document ArcelorMittal yi, press release 101 millions la provisionné woon. Boo demee daaw, 140 millions la provisionné woon pour 101 yi Sénégal. Différence bi jëm Florange. Ñu naan ñu 200 millions la ci seeni document. Nañ génne document yooyu, amul.
Ñu teg ci ay fan, Front patriotique pour la défense de la République daal di dëggal ay kaddu Abdoulaye Wade. Yemu ca, ndax it moom dafa sax réclamer démission kii di premier ministre bi. Mu mel ni atum 2014 relation yi métti woon na lool ci diggante pouvoir ak opposition. Ndax noonu lay demee ci atum 2015? Ñu yónni yàgg, ndax yàgg bawul dara.
Mënuñu wax politique, Chérif, te waxuñu élection locale atum 2014.
Noonu la Fati, élection locale yooyu sax, premier ministre bin gis sànq ñi ngi ko ci nommé ginnaaw bu ñu jógee ci élection yi, mu wutu fii ki fi nekkoon di Aminata Touré, ginnaaw élection yu jaxasoo woon lool fii ci Ndakaaru. Taxawu Dakar, Khalifa Sall jiite ko, daal di gagné gox goxaan yu ëpp ci diwaanu Ndakaaru ak yeneen i gox goxaan. Ñu ànd ci ak Lamine Diédhiou.
Bu ñu taxawalee acte 3 de la décentralisation bi ñu lancé woon le 19 mars atum 2013, indi yoon coow lu rëy ci élection gox goxaani passé, ndax politique bu yees boobu moo tax communauté rurale yépp nekkaat ay communes de plein exercice. Ñu daal di supprimer conseils régionaux yi, indi ay conseils départementaux, ba mu des fii ci Dakar, Pikine ak Guédiawaye. Loolu mel lu jaxase woon carte électorale réew mi ak ay liste yu bëri, ñu xayma ko ci 2700. Loolu taxoon sax ñu bëri demuñoon wote bésum 29 juin bi. Askan wi nag àndoon ak dal, teewul coow juddoo ci Kër Massar, Médina ak yeneen i gox, ak sax ñu doon weddi résultat yi ca Podor ak Saint-Louis. Ci contexte boobu, Benno Bokk Yaakaar lajji ci ville yu mag yi, fu ci mel ni Dakar, Ziguinchor, Thiès. Ay jegemaali jiitu réew mi ñàkk seeni gox, mu indi woon ay yëngu-yëngu ci bopp nguur gi. Premier ministre ba woon di Aminata Touré ñàkkoon Grand Yoff ndax Khalifa Sall ak Taxaw Dakar, président Macky Sall daal di koy dàq. Yeneen responsable yu APR itam ñu leen di sanctionné. Ci loolee ay nit yu bees yegg si ci nguur gi, ñi tàbb Mahammed Boun Abdallah Dionne comme premier ministre, mu tombé ci bésum dimanche 6 juillet. Mu taxawal ab gouvernement bu 30 membres, 3 ministres délégués ak 5 secrétaires d'État. 4 weer ginnaaw loolu, Mohamed Abdallah Dionne amal ab déclaration de politique générale ci Assemblée nationale mardi 11 novembre 2014.
Ginnaaw nguur geeg kujje gi, yoon ak yoonal élection locale, am na yeneen xew-xew yu fi marqué atum 2014 jëm ci wàllu politique.
Ni nga ko waxee noonu la, ñu jàpp ci rek kii di Samuel Sarr, ñu tëj ko kaso 20 fan ci weeru août wi ñu génn. Moom nag ñu ngi ko génnee 1er octobre. Li ñu ko doon tuumaal mooy offense au chef de l'État, ndax xam nga dafa demoon ci page Facebook am, jël ay information yu demee ni kiy jàpp ni daal président Macky Sall am na ay wàllu koomam daal ci ay compte bancaire yi nga xamante ni génne na ko. Am na keneen tamit ku fi jiite woon port di Bara Sadi, moom ñu génne ko sax 13 décembre bi ñu génn. Moom it dafa luubal alal, loolu loon ko doon toppee détournement de deniers publics, ba tax na ñu daal di koy denc ca Cap Manuel laataa ñu koy génne. Moo Carmelo Sala Sagna nag lan jàppandoo woon ca atum 2013, 28 fan ci weeru novembre. Kon def na fa lu ëpp at laataa ñu koy génne. Mënuñoo wax 2013 tamit 2014 Fati te waxuñ tamit kii di colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, moom lañ toftaloon ci kii fi jiite woon gendarmerie di Abdoulaye Fall. Moom boobu xam nga génne woon na fi benn téere buñ tuddee Honneur pour l'honneur de la gendarmerie sénégalaise ak la mise à mort d'un officier. Téere boobu nag indi woon fi coow ba tax na sax mu daal di koy jëlee fa nga xamante ni mooy ca Rome, moo fa nekkoon attaché militaire, daal di koy indi Sénégal, daal di koy mettre aux arrêts fii nga xamante ni mooy camp bi nekk ci caserne Samba Diéry Diallo. Ñu waxaat également ci mémoire président Abdou Diouf jiite woon fi Sénégal. Xam nga ni moom moo nekkoon ci OCI laataa nag muy joxe leng yi la génn woon na fi benn téere boo xamante indi woon na coow ci Sénégal. Ñim ci tuumaloon nag di Djibo Ka ak professeur Iba Der Thiam, ñoom it jël ay tontu daal di koy tontu kookee di Abdou Diouf. Mun ñu wax également 2014 te duñ wax également doomu tàkk gin takkal ki fi nekk jëwriñ ji dénk wàllu yoon di Sidiki Kaba ca assemblée générale bu CPI du Cour pénale internationale. Loolu mu nga amoon ci weeru août 2014.
Waaw, mu ngoog Chérif, xew-xew yi bëri nañ ci atum 2014. Rédaction bi itam, yéen surtout seen waa desk, occasion la ñu jaajëfal leen ci seen liggéey bu rafet.
Naka ngeen doon liggéeyee? Léeg-léeg mënut a yomb de, rawatina wàllu politique ak gëstu yeeg, xam nga politiciens yi moom caler rendez-vous parfois du yomb. Naka ngeen doon liggéeyee seen desk?
Mënut a yomb trop, xam nga, parce que Sénégal du nekk ci réew moo xamante ni li fi nekk ci ay parti politique mën na 200, 200 parti politique, te ñun suñu liggéey dafa laaj nga maandu, maanaam li naan équilibre, booy def nga ba kenn bañ cee mer, te booy traité information nga traité ko tëddee njaaxaanaay. Kon loolu yombut, wante li ñu ko gën a yombal bokk na ci, xam nga, parti yi ay danoo def ay coalition, maanaam Benno Bokk Yaakaar la nga fi fee, tamit Front pour la défense de la République nga xam ne PDS a ngi ci, ak ñi nga xamante ni ñooy communiste yu nekk. Jéem nañ daal ba àllarba bu nekk, comme ni ngeen ko tàmmee di xool fii ci TFM, saa yu ñëwee àllarba ñu indi benn dossier politique boo xamante ni ci suñ njiit Aïssatou Diop Fall daal di ñu koy jox, ñu daal di ñëw ngir wan rek li nga xamante ni mooy sénégalais yi, fexe ba nga xamante ni daal kenn du ci mer. Moo tax na Yàlla suturaal nañu également, kenn musul ñëw di plaindre ne da ngeen a jël kii jox kii kàddu bàyyi kii, wala tamit ñu ne da ngeen a def ay information yu dul dëgg. Loolu tamit ñu ngi koy sant Yàlla, di ko sant également équipe bi nga xamante ni ñoo ci jàppoon ñëpp, mooy voix yi ngeen dégg. Mais rédaction bi loolu desk la rek, mais dañu am solidarité également, parce que même bu fekkente ni desk politique dafa am ñun tànn ñoo fa def, di nga gis yeneen voix yoo xam ne chaque jour ñi ngi traité actualité politique, ndax loolu mooy journalisme. Waroo rek yem ci benn affaire ne lii rek laay defal, tax ba tax na di yenn saa yi nga dégg ku mel ni ay Salimata Aw mi ngi def ay politique ak ñeneen ñi nga xamante ni wàllu économique yooyu yëpp, muy wane ni kon solidarité bi am na ci solo. Ay ndaw lan ki ñu jiite également jox ñu confiance, ba tax na ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante naal dugal na ci seen loxo. Di tëjee rek ci atum 2015 bi nga xamante ni ñi ngi ciy jëm. Xam nga coow laa ngi commencé du juddu, yaa ngi dégg li jëm ci fi nga xamante ni mooy Parti socialiste ak APR ak yeneen. Buñ ci jógee 2016 daanaka la ca des bëri wut, te daroon nañoo dem ci benn référendum, te loolu lépp ci 2015 bii lay leer. Ba tax na daal ñi ngi jox rendez-vous téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, ne leen daal lan doon def benn doon ko yokk fukk ngir rek information bi, comme ni ñu ko xamee fii ci télévision Futurs Médias, ku nekk gis sa bopp, comme ni ñu koy waxee, miroir du Sénégal.
Mu ngoog, Chérif Dia, ñu koy jaajëfal, jaajëfal itam naka noonu ñu bokkal desk ba, Adia Talla, Codé Ndiaye ak Lamine Diédhiou, jaajëfal leen ci liggéey bi. Yéen tamit ñu jaajëfal leen si kóolute bi ak safo gi. Suba incha Allahu rabbi santé ñoom ñoo fi teew, Ngoone Ngom, Fatou Kiné Dem ak Mody Gueye, ñoom ñoo aye ci rétro yi. Yendu jàmm.